الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, amati nañ mbégte lool di ànd ak yéen ci yoonu màggal gi, ñetteel bi numéro. Dëkku sell bi di Touba, taw maa ngi wéyandi, inondation yi gën a tar, askan wi gën a sonn. Touba ca Kanam jël ay matuwaay ngir jàppale jooji askan. Fekk na Serigne Mountakha Mbacké, khalife général des mourides, waxoon ne dafa nam sikkaru Baye Fall yi, tax leen mu woo leen foofee ci Daaru Minam. Baye Fall yi dajaloo foofee sikkar, sant Yàlla ci kanamam. Dana ànd ak waa service d'hygiène yi nga xam ne kon jël nañ ko ci ay matuwaay. Mbokk yi, xam ngeen ni kon ni leen ko waxee, jamono ji ñu ngi dëgmal màggalu Touba, 18 ci weeru safar, dëppook 23 ci weeru ut ci atum 2024. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Mamadou Moustapha Mbaye.
Waruk lana kulla zi saxbin wa zi xaranin wa yassiran kulla zi taxsir yallahu tawil lana umrana saxiix lana badanan wa hëb lana rushda wa tawfiqa yallahu. Mbokk yi, Serigne Mountakha Mbacké woo Baye Fall yi, wax leen ni kon dafa namm seenu sikar, taxoon mu dajale leen foofe ci Daaru Minam. Baye Fall yi ñëw ànd ak mbégte sikkaral ko, ñu teewlu leen. Mu dajeeg Touba, taw bi di wéyandi, inondation yi di mbënn mi gën a saf, gën a tar, askan wi gën a jaxle. Touba ca Kanam taxaw ngir jàppale leen. Mambay Sylla moom mooy secrétaire général Touba ci Kanam, ñu déglu ko.
Ku wax màggal wax taxawaay yu rëy yoo xam ni Touba ci Kanam da koy def ci wàll yu wuute. Wàll gi nga ma laaj nag mu jëm ci wàllu génie civil yi, kenn ku ne xam na ni dëkk bi dafa yaatu, waaye tamit bari ay yoon yoo xam te ni dafa soow jëm ci biir dëkk bi. Yoon yooyu nag dañuy nemmeeku ne bari na ci yoo xam ni dafay am jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag li koy waral ñaari mbir lay doon: soit fa mu nekk doon zone boo xamante ni dafay am ay point bas yoo xamante ni ndox dafay taa, nga xam ni bu tawee ndox mi day taa ci digg tali yi, bloqué dem bi ak dikk bi, wala mu doon parfois zone boo xam ni dana am tali waaye du am réseau d'assainissement. Loolu nag di bu mooy sabab bu tawee ndox mi du mën a dem, di toog ci kaw tali bi, di yàq tali bi, waaye tamit di tee nit ñi mën a dem ak a dikk. Loolu nag Touba ci Kanam bi mu ko gisee am na liggéey bu yaatu boo xamante ni moom la ci def, mooy jël na ci juróom benni point yoo xamante ni fenn fu ci nekk gis na ne axe stratégique la yoo xamante ni nit ñi dañ koy jëfandikoo bu baax ci màggal Touba gi, mu fexe koo defaraat. Mooy axe bi nga xamante ni moom la ñuy wax fii ci boo rëccee ci rond point garage Dakar Touba bi jëm côté usine xorom, am na benn bu nekk foofu nga xam ne radier submersible la fa Touba ci Kanam def. Bu ñu nee radier submersible nag mooy boo ñëwee ci point bas bi, li ñuy wax cuvette ci wàllu géographie, ñëwee da nga koy opérer, daal di koy dagg, opérer ko. Su ko defee nag daal di fay mën a def ferraillage boo xamante ni moom ngay ràbb selon normes yi niñ ko santaanee suñu techniciens yi, mën ko lal ci kaw, mën a préparer nag sa coffrage, mën a préparer nag béton bi nga xamante ni centrale à béton bi moom moo koy fournir, ñëw ñu couler ko ci selon dosage yi nga xamante ni moom lañ ñu koy jox. Suñ ko xasee def noonu nag, barab boobu daanaka mën naa dundaat 10 ba 15 ans ba 20 ans yoo xamante ni daanaka luñ soxlawaat di ko laal. C'est vrai que ni bu fekkee ne zone la boo xamante ni amul réseau d'assainissement, ndox mi mën naa tege ci kaw, waaye oto bi dina mën a circuler librement te du am benn jafe-jafe. Moo gënoon nga bàyyi ko noonu mu doon pax boo xamante ni mën naa taa ndox, oto bi ñëw du ko xam, wala gan gi ñëw du ko xam, da ci sóob oto mu andil ko jafe-jafe yoo xamante ni mën naa métti loolu. Boo avancé tuuti am nañ beneen fi ñuy wax Daaru Minam 2, foofu aussi am na beneen radier bu gudd boo xamante ni ma nga fa. Soo demee li ñuy wax tey ji ci côté buntu kër sëñ Modou Mamou Ñang nga xam ne sorewut ak jumaa ji, am na bu ñuy def foofu. Soo demee tey ci hôpital Jéemul, am na yeneen yoo xamante ni ñi ngi koy def foofu. Muy ay radier yoo xamante ni tey bu ñu ko defee dinañ dimbali dem bi ak dikk bi ci lu baree baree bari ci côté ci zone yi may wax ni ci période màggal bi nga xam ni ay zone la yoo xamante ni day am trafic bu baax ci màggal Touba gi. Kon daal sëñ Moustapha, ci wet googu foofu la ci Touba ca Kanam toll ngir dimbali dem bi ak dikk bi.
Ku wax mën wax jafe-jafe ñeel wér gi yaram, li jëm ci wàllum lekk gi ak li jëm ci wàllum pompe kër gi yu mel. Waa service d'hygiène ñoom it ñëw fii ci dëkk bi indi seeni jumtukaay. Ñoom it wax nanu ne dana def seen kéemtalaay kàttan ngir jàppale askan wi.
Comme ni ñu ko doon defee at yi yëpp passé, dañoo ñëwoon ànd ak ñi nga xam ne moom ñoo seqal liggéey bi pour def lancement pour suñu liggéey bi nga xam ne moom lan ñuy xaare si biir màggalu Touba si biir édition 2024. Si loolu nag moo taxoon ñu invité ñëpp vraiment pour dispositif bi nga xam ne suñu autorités yi nga xam ne moo ñoo nekk niveau central, te ki ko jiite nekk le colonel Maodo Malick Diop, mu tegoon ko suñu loxo pour ñu mën ko utiliser pour vraiment liggéey bi war mucc ay. Ci loolu nag si leen jox vraiment matériel bu doy si côté Oto yi gis ngeen ko, oto yi vraiment 17 pick-up lañ mobilisé ñuy def liggéey bi. Camions yi gis ngeen ko, y a trois camions aussi, ñoom ñooy indi bagage yi de Dakar à Touba. Am nañ benn bus boo xam ne si ñooy transporter le personnel. Si côté produit, macha Allah, aussi dafa def suñu loxo aussi quantité bu am solo boo xam ne produit bi efficace nag, boo xam ne si dañ ko testé si màggal yi nga xam ne moo jiitu woon màggal bu Touba bi, te ñëpp fi ñu ko def, wax dëgg Yàlla, rafetlu nañ ne produit bi efficace la. Si loolu it maire yi ñu renforcer waat nu si produit boobu ba nga xam ne quantité bi day ñuy jox yaakaar ne li ñu bëgg a def si liggéey bi si màggal Touba ren bi dana ko def, incha Allah. Waaw, si di lañ ko waxtaane woon, comité d'organisation mu teg ko suñu loxo. Li si njëkk mooy fi nga xam ne mooy mosquée yi, mooy jumaa yi, rawatina si jumaa bu mag bi nga xam ne moom la nekk nii. Buñ paree def résidence yi, def fi nga xam ne fa lañ dalal gan yi, fa foo xam ne dafay dalal gan rek ci la bokk. Buñ paree nag dem si kër kilifa diine yi, ñoom nag lañuy topp, ñoom ñoo ñuy jox itinéraire, maanaam fi nga xam ne fi leen di jaar, fa la war a dem, yooyu yëpp ñoom ñoo ko teg ci loxo. Mais kër kilifa diine yi moom yëpp si leen bokk. Buñ paree ak yeneen kër yoo xam ne si ñoom ñoo la koy jox. Buñ paree nag si loolu yëpp, si la ñuy def lu ñuy wax saupoudrage, parce que xëy na am na mbedd yoo xam ne si ak quartier yoo xam ne si il faut ñu dugg fa pour def benn saupoudrage pour vraiment ñëpp mën see barkeelu si liggéey bi. Loolu lañ compté def si màggal si côté pompe bi. Waaw, mobiliser nañ lu toll ni si 119 éléments, maanaam 100 nit ak 20 yi manqué benn.
Mbokk yi, kon lii la leen indiloon ci yoonu màggal gi. Di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
ترزي عن الأمراض سياد البدن ودار بي مخرج.